بك وذريتها من الشيطان الرجيم. رب أعوذ بك من همزات الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون. أعوذ بالله من شر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من مكر الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من مصيبة الشيطان الرجيم. وأعوذ بالله من فتنة الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من عمل الشيطان الرجيم. أعوذ بالله من كيد الشيطان الرجيم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. محمد رسول الله والذين معه أشداء على الكفار رحماء بينهم تراهم ركعا سجدا يبتغون فضلا من الله ورضوانا سيماهم في وجوههم من أثر السجود. ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. وعد الله الذين آمنوا وعملوا الصالحات منهم مغفرة وأجرا عظيما. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donc ñaan ci barke ayatul Qur'an yooyu sama borom defal ñu mucc àdduna ak alaaxira ñun ñëpp, te aligné ñu ci ñi mu aligné ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, te Serigne Touba ñëw du ñu aligné waat ci ren boobu, ndax bokk rek moo am solo. Loo bokkul te defe ne bokk nga ci, wala loo bokkul te du ko tuddoo, wala loo yëngu suba ngoon te boole ñu la ci, Yàlla nañ ci Yàlla musal. Xaw ma ndax dégg ngeen li ma wax. Dama bëgg ngeen koy lii du ay waxtaan, dañuy soññente di fàttalente, ndax léeg-léeg nit di yëngu ci dara te bokku ci. Xam nga dinaa leen jox li tax ma wax. Naafiq yi nekkoon ci lislaam di yëngu, Yàlla da leen beral aw saar, waaye la leen Yàlla fay mooy innal munaafiqiina fi daraki lasfali minan naar. Ñoom fa gën a suufe fa yéeféer yi ne sax fa la ñuy nekk ci sawara. Te boo laajtee fuñ doon yëngoo, ñu ne ci biir lislaam, waaye lañ doon wax dëgg dafa nekkul dëgg ci seen xol. Kon pas-pas bi nañ ko tàmbalee ci xol yi. Kenn ku ne mën a wéet, mën a jàpp ba set, waa dóor sa loxo ci Alxuraan ne gëm nga lislaam yow, bu la kenn wéttali nag, gëm ne gëm nga li Sëñ Tuubaa wax, gëm nga lim ñu dig, gëm nga liggéeyam bi. Kenn ku ne nay mën a def loolu te bu mu ko seereel kenn ku dul Yàlla, te mu nekk lu sax ci xolam, nekk dëgg. Yàlla nañ ko Yàlla defal. Moo tax suñ borom di leeral ci aaya bi ma wax sànq ne muhammadun rasulullahi wallazina maahu, carte d'identité jullit la. Muhammadun tur la, rasul rasulullahi fonction la, wallazina maahu mooy ñu bokk ci lim woote. Xam nga loolu la. Léegi nag la ca tegu yëpp war nga ci sàmbar càmbar sa bopp. Moo tax ñuy bëgg kuy def tadabbur ci Alxuraan, bañ di tari rek di dem. Moo tax Sëñ Tuubaa sax di ñaan ci astaxfirullah bii naan habliya yaa akramu fi tilaawa xayran kasiiran minka wal xalaawa. Ah, amin, Yàlla na ko am. Gis nga loolu boo ko amul ci durus du la jëriñ dara. Habliya yaa akramu fi tilaawa, Yàlla, Yàlla na nga may yow mi gën a tedd ñi ci njàng mi xayran kasiiran, yiw wu bari. Waaye yiw wu bari lu koy maye ci jàng, loolu mat naa xam. Wa tilaa wa xalaawa, ak lu lew, ma nekk ci lu lew, ci loo gërëm yow Yàlla. Na ma ko njàng mi andil loolu. Moo tax Yàlla na ko Yàlla yokk leer, Sëriñ Abdul Xuddus mu borom daaru moo ma sa wax ay nit ne leen balaa ngeen di jàng ci genn xasida, da leen jàng astaghfirullah bihi, ndax ñu nangul leen habliya yaa akram fii tilaawa xayran kasiiran min kawal xalaawa. Kon nag Yàlla na Yàlla nangul li ñuy def. Xamu defin baax na, te jotaay yu mel nii loolu rek moo ci am solo. Nu xam nu ñuy defe, xam fu ñuy teg suñu tànk, xam ne ñun ci may Sëñ Tuubaa lañ ne. Waaye nag daa am lu nu war mission. Xam nga may bu la ko Yàlla mayee, may googaa gën a metti sax ku mayul. Xamoon ngeen loolu, Yàlla bu la mayee, yow yaa gën a am mission ku ñu mayul. Te Yàlla daf noo may sëriñ bi, dimbalee nu ko. Kon ñun ñoo gën a diis fuuf ak liggéey ñu Yàlla mayul sëriñ bi. Nañ bàyyi xel loolu de gars yi, ñun ñëpp, sama bopp laa ko tàmbalee nag. Maanaam ak may bu la ko Yàlla mayee, xam nga lu muy séentu ci yow, nga mérité may gi. Wax jàngul de, mérité may gi. Sëñ Fallou mu baax ma ne lii nu am kenn amu ko, waaye kenn amu ko. Xam nga loolu leer na. Sëñ Fallou moo ne lii nu am kenn amu ko. Dégg ngeen ko ci bànd bi. Man waxaluma ko, ndax loo wax day war a doon lu ñëpp mën a vérifier. Loolu mooy, loolu moo war ci waxtaan. Dangay wax loo xam ne ku fi toog mas na ko dégg. Lii nu am kenn amu ko, kon nañu mel ni kenn melul. Xam nga lii nu am kenn amu ko may la, nanu mel nu kenn melul mu mérite la. Looloo tax seeni wax mat di déglu te di ko càmbar, di seet ku ko dégg mu waxaat la. Na ñoom fañ toll la ñuy waxee. Cheikh Muntaxa, Yàlla na fi Yàlla bàyyi lu yàgg de. Waaw, moom de moom Yàlla na gudd fan te wér. Fi mu toll nii àgg nañ ci murit buy waxati sax ci biir waxam rek nga war a wax, ndax ñoom ñooy wax wax joo xamante ni li ñor suñu borom ci nit ñi ñoom ñoo koy wax. Ku fi nekkal Sëñ Tuubaa dee ko déglu, boo ko dégloo xam li nit ñi manqué, xam li Yàlla soxla, xam ni ñu koy mottalee. Kooku la ko Yàlla xamal mu di ko wax. Discours am yi nag na ngeen góorgóorlu ba di ko def ay càmbar, di ko càmbar. Bu ngeen toogatee nekk yéen rek, génne leen ci ay baat, waxtaane ko. Bu ngeen xam ngeen laaj ku leen gën a xam mu dolli leen ci kàddu yooyu. Ndax discours am fi mu nekk nii àgg na ci lu waay bëgg xam mën na ci nga ko bañ a laaj kenn ci li muy wax, ndax moom mooy lantinooru suñu borom bi nga xam ne li Yàlla soxla dëgg dëgg. Xam nga Yàlla santaane na, wax na. Ndax boo seetloo ba muy soog a toog, dafa def loo xam ne boo leen di liggéey ci société yi sax di ngeen ci société bu ñuy soog a créer, dañuy def lu mel ni feuille de route bi, société bi lu ko tax a jóg, nu capital bi toll, yëpp dañ koy wax daal ban genre société la. Yéen comme da ngeen ci liggéey xam ngeen loolu. Ba noppi déroulé nag feuille de route bi nan lañ bëgg a liggéey. Moom bi mu soogee toog daa dajale ñi bokkal Sëñ Tuubaa wax feuille de route am. Waaye nag waxtu mu jaar wax na ca wax yoo xamante ni kenn ku ne war na laay yokk ak góorgóorlu. Sëñ Muntaxa nee na ba lislaam sosoo ak léegi lu fi xew bind nañ ko. Xam nga loolu dëgg la. Waaye nee na ñu néew a jariñu ci lislaam. Allahu akbar. Loolu sëñ bi daana kéemaan de. Te moo ko wax, dégg ngeen ko. Man waxuma ko, moom moo ne ñu néew a jëriñu ci lislaam. Fan yee nee na ñaar rek moo nu gàllankoor: sunu càgganu bopp ak bonub iblis. Bu ko defee sa càgganu bopp boo ci taxawee mooy tax nga mucc ci bonub iblis. Moo tax foog aw nit di waxaat waxam, ndax moom day wax ni Alxuraan di waxe, waaye Dañ koy topp di ko tafsiraat, di ko leeral doomu aadama yi. Fi mu nekk nii, ni alxuraan di waxee lay waxe. Kon sa càgganteeg bopp moo war a doon sa yitte. Waaye càgganteeg keneen moom waru koo sax tal, wala yàqu-yàqu leneen. Xam nga léeg-léeg nga dégg ku naan jamono ji daa yàqu, ma ne yow loo yàqu la yow? Koo gis mu wax ko rek ne ko waaw, nañ tàmbalee ci yow. Mbaa xam nga li nga yàqu la? Mbaa xam nga li nga yàq? Bu fekkee kenn ku ne daa tàmbalee ci boppam, xam li mu yàqule, xam li muy yàq rek, léegi yëf yi baax. Waaye da ngay tàmbale baatu gaañ yi, gaa yi jëmuñu fenn, gaa yi caaxaankat lañu. Benn waaye nee na man sax léegi damaa war a tudd gaa yi, ndax tuuma ji topp ma, ndax Yàlla fay ma tuuma ji, ndax ku bëgg a sikkal ñi ci dese gaa yi ngay wax, te doo dégg mukk naan man. Te ci xasida yi gis ngeen Sëñ Tuubaa di tàmbali ak xasida mel ni kuy xas boppam. Kon kay ñun ñëpp foofu lañu war a tàmbale. Boo gisee mu naan bul gis ayib bi jàmbur, dafa bëgg nga tàmbalee sa bopp. Ndax Sëñ Tuubaa wax na ci téere yi ne saa boo xamante ne yaa ngi wax ayib bi nit ñi, yow da ngaa fàtte ne nit ñi am nañu bët ni yow, te am nañu làmmiñ ni yow, te ñu ngi gis say ayib te waxuñu ci dara, te say yes war na laa doy. Kon nag ñu tàmbalee kenn ku nekk ci réaliser sa bopp ci biir sëriñ bi. Bu ko ñëpp defee rek lépp baax, jarul soññ kenn. Xam ngeen fi ma waxee. Bu kenn ku nekk fas yéene dindi lu bon li ci yow, def ci lu baax, ah de ànd bi day yomb. Kon nag góorgóorlu ji foofu la tàmbalee, tàmbalewul ci maanaam gaa yi nu ñuy doxalee, kenn xamul fu ñu jëm ak déedéet, déedéet, déedéet. Mbir mi ci yow la war a tàmbalee. Sëñ Tuubaa da ngay gis mu naan alhamdulillahi lazi qad satara bi fadlihi maibi anil wara. Man Sëñ Tuubaa maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moom moo suturaal ci ay ngëneelam sama ayib ci nit ñi. Yàlla ma suturaal ci nit ñi rek, waaye maa gën a sikki ñëpp. Xam nga, nga defe ne sëñ bi boppam lay wax, fekk da ko def première personne pour buy wax, booy wax muy yow. Booy wax rek mu nekk yow. Xam ngeen loolu. Foofu bu noon man xaadim rek, boo waxee du doon yow, ndax doo xaadim. Waaye dana alhamdulillahi lazi qad satara bi fadlihi maibi anil wara. Maa ngi sant Yàlla mi nga xam ne moo suturaal ci baaxam samay ayib ba nit ñi gisuñu. Te ku mu àndal noonu la lay defaral, defal. Da lay suturaal ba nit ñi gisee la noo xam ne xam nga ne nekkoo fa. Waaw, léeg gis ku mel ni man di waaxu takk ndigg li, ñoo ko jëwriñ, maa tey leen ma ñëw. Te moom matul jëwriñu boppam sax, waaye baaxul Sëñ Tuubaa tax. Da ko war a xamee noonu nag, da ko war a xamee noonu kat. Ndax ci Sëñ Tuubaa ngay gisee, dama bëgg ngeen di teewlu li may wax. Ci Sëñ Tuubaa rek ngay gisee kuy sukkal koo gën, ak kuy yónni koo xam ne moo la gën a jub fopp, gën laa jege Yàlla. Ak di jox ku la ëppale. Xam naa bu ma ko doon lim fi la ñuy fanaan. Fekk koo xam ne mën na laa jënd, nga rang ci naaj wi, yor sa benn 200 ne balaa ma am jàmm jox ko ngir Sëñ Tuubaa. Te mu ngi gaare fanweeri oto yoo xam ne Sëñ Tuubaa moom mën a dimbalee. Ah, raamal koo gën. Cheikh Ibra nee na ku dul mag Sëñ Bamba, fu ñetti nit sukkee ci sa kanam, am na ci ku la gën, da koo nëbb, wanu la ko. Am ñun ñi buñ toogee ne di wax ngeen ñuy déglu, am na ci ñoo xam ne fii xam nañ ñu xamul ñun. Te pourtant booy wax ñoom cey seen njëkk, ndax seen baax ak bëgg sëñ bi. Boo dee dof nag nga defe ne xam nga lu ñu xamul, léegi ëpp naa def. Ndax murit yi nga gis, Sëñ Tuubaa nee na lii xaada fii nawmi sirran batana, ba tey da ko def première personne. Wa bi yubaahi kulla man tafattana. Nee na man samay nelaw, xam nga moom du nelaw daanaka, da doon jeex rek, waaye nee na samay nelaw ci lañ may jox mbuut yu bàytine. Murit yi fi ne li ñuy gis lépp buñ la ko doon wax léegi, murit boo seen teggi da nga naan lii kii li mu xam moom jarul sax ma di ko nuyu, ndax Boo demee xam na ci man lu ne. Léegi waaye nag baaxu Sëñ Tuubaa moo bindoo noonu. Waaw, raamal ku la ko jébbalu ci koo gën. Koo gën a jub fuuf yónni la nga dem. Xam nga Sëñ Tuubaa rek a mën a liggéey. Sëñ Cheikh Fall Baye góor turandoo Cheikh, mais sama sëñ nee na ma Njaga, Sëñ Tuubaa liggéey na de. Ma it ma ne ko waaw waaw Fall, mu ne ma waxuma loolu. Dama ne moom rek a liggéey sax far. Liggéey dëgg dëgg buñ koy wax Sëñ Tuubaa rek ko def. Ku ne def nga dara nag lu am njariñ. Waxuñu waxewuñu foofu. Waaye liggéey dëgg dëgg dëgg, baatu liggéey dëgg buñ koy wax Sëñ Tuubaa ko def. Man ngaa ne nag ci biir liggéeyam di góorgóorlu, waaye liggéey dëgg dëgg moom moo ko mas a def. Ndax yim andi yoo xamante ni ay contraire la yoo xam ne mënutoon a nekk, Sëñ Tuubaa fexe ba andi ko, fexe ba dëggal ko, fexe ba doxal ko ci jaam. Xam nga jébbalu ci nit, ñëpp gis ayibam, yow doo gis ayibam, nga jàpp ne moo fi gën. Yàlla nëbb la ko, loolu Sëñ Tuubaa rek koy def. Léeg-léeg nga gis koo xam ne kii sëriñam ba mu jébbalu, léeg-léeg day jékki-jékki déy ko ne ko man kat nangam damaa dal, loo ca xam? Mu ne ko naa ko faj léegi balaa yàgg. Mu waay daal di ko koy fajal. Loolu ñi xamul yoonu murit ñooy ñoo naan li sëñ Ndiaye wax lan la, waaye ñi xam xam nañ ne waaw. Am na sëriñ soo xam ne si ñi ñu yaakaar, ñi leen yaakaar di leen raamal dina ci naaj bi, ñooñu lañu yaakaar ñoom. Waaw, am na benn sëriñ boo xam ne bi samay xarit dañoo mas a paan ci mbedd, ci benn tali ci route nationale Sénégal yi, mu romb leen, xàmme leen, taxaw. Daa ne loolu leen lan la, ñu ne ko dañoo paan, mu daal leen dimbali ba ñu dépanné, mu ne fu ngeen jëm? Ñu ne ko ci diw lañ jëm. Mu ne xamoon ngeen ne ci man la jébbalu? Ñu ne ko ah. Mu ne waaw, waaye moo ma gën fuuf, du sama morom sax, siinu ma sax pëndam. Gaa yi naa ma waaye yow sëñ bi loolu mooy lan? Man leen loolu da leen di war door yi Sëñ Tuuba. Jébbalu ci koo gën, ci moom la jëkke. Baye Mor Kan ba mu faatoo ñu di ko denc ci Daaru Salaam, sëñ Moustapha Ceetu dafa sol dàllam mu maam Cheikh Anta moo doon sëriñam, dox ba ca armeel ya, taxawu ko ba ñu rob ko ba noppi, mu ne maa ngi waat ci Cheikh Anta, di waat ci sëñ Touba, kii ñu rob moo ma gën, te ci man la jébbalu, billaahi moo ma gën. Rakki kooka daal di dañ garab ga nekkoon foofu. Looloo yàq waxtaan wi. Mu ne bëggoon na maa wax ak yéen de, kii du sama morom, yëpp ma ko fuuf, Cheikh Anta ma jur, waaye moo ma gën junni yoon. Loolu sëñ Bamba rek ko moom. Baye Bari Diop, damay wax ay tur, Baye Bari Diop moo mbëkk garab ga nekk foofu, jël bu metti, sëñ Moussa Ceytu daal di jooy ci kanam ñëpp. Te lañu jëkk gisee kuy jooy sa taalibe. Li ñu am di xadim yi, taalibe ba ñuy wax Papa Sylla. Li nga nañu góorgóorlu keroog ba mu nelawee xel comme la jóge ne ma Njaga waxal ak bokk yi, papa kat xam nga ay bokkam ni mu def ak ñoom, xam nga ni mu def ak man, xam nga ni mu def ak ay wóllëreem, waxal ak nit ñi kat. Waaye damaa wax ba noppi sëñ am dina yëkkat di jooy. Keroog laa jëkk a gis rangoñ yi sëñ am di xadim muy jooy ak taalibe. Taalibe noonu lay mel. Taalibe ba dem ba jóge fi sab sëriñ ne yëkkat di jooy ni gone. Waaw, boobu taalibe caaxaan de. Daal di ne ma ndax li nga waxoon mën nga ko waxaat te doo ci yokk baat, doo ko ci wàññi? Ma ne ko mën naa koy faal boo ma dimbalee. Mu ne waxaat ko ma dégg. Waaw, keroog rek yee ko ne déet, bul def nii de, ndax kat mën nga fi andi loo xam ne doo ko mën a lijjanti. Mu noppi. Kon nag loolu mooy taalibe. Taalibe da ngay dem ba àgg ci sa sëriñ foo xamante ne fii sëriñ bi ci boppam day dem ba nangu ne yaa ko gën. Boo ko waxee ne ñu ne loolu nu mu mën a nekk, waaye ñi xam yoonu murit xam nañ li ma wax. Loolu mooy murit. Ma góorgóorlu ci, ngeen góorgóorlu ci bu baax.
Te wax yi bu leen ko def ay addis, li may wax du addis, dañu fàttalente li ñu moom ak ni ñuy def ba doon ci dara. Loolu la ñuy fàttalente nii. Bu ko defee kon nga war a xam ne murit yombul. Ndekete loolu mooy murit. Murit mooy ki mérité Sëñ Tuuba. Kon ma dellu si waat ci wax bi, nga xam ne foo taxaw dañu xam ne yow mérité nga, Yàlla boole la ak sëñ bi. Xam nga Yàlla bi mu lay boole ak sëñ bi, loolu du sa mérite, loolu moom moo ko def. Waaye nag ci nga da ngay yëngu ba suñ borom xam ne mérité nga liñ la jox. Maanaam da nga ciy ne rek nekk ci nekkin bi gën. Ñu góorgóorlu ci bu baax a baax a baax ñun ñëpp te taxaw ci te bañ a sàggane suñ bopp. Sëriñ Sam Mbaye, Yàlla na ko Yàlla yokk leer. Ku kéemaane ngi noonu. Dama mës a dégg mu ne sàggane sa bopp ak wàcc sa bopp ak caaxaane sa bopp nañ ko wattandiku. Sëñ Muntaxa dikkaat ci sàggan gi. Sàggane sa bopp mooy ñàkk xam nit mooy lan, nit lu mu war a def ak lu mu warta def. Sàggane sa digg ak sa borom. Boo sàgganee sa digg ak sa borom, da ngay daal di sàggan. Fuñ la fekk yaa ngi yóbbu sa jëmm ci loo xam ne lii jombaate naag li tax ñu bind la. Loolu mooy sàggane sa bopp. Valeur bi nga doon, nga doon jamaa, nit jamaa la. Wa laqad karramnaa banii aadama wa hamalnaahum fil barri wal bahri wa razaqnaahum mina tayyibaati wa faddalnaahum alaa kasiirin mimman xalaqnaa tafdiilaa. Ñu bari sax dégguñu wax jooju, dañ defe ne nit moo gën ci li Yàlla bind. Ah déedéet, dana nit gënal naa ko ci lu bari lu ma bind. Li tax nag nit ñi di wax ne nit a gën, li Seydina Muhammad nekk nit a tax. Xam nga bu neexoon Yàlla mu def ko doj, moom doj bi di wax nit ñi dégg, doj bi la Yàlla yónni ci nit ñi. Bu nekkoon bu ko neexoon mu def ko malayka, yonent bi nekk malayka. Loolu mooy doole yi nit. Léegi nag nit ki nag boo gisee ñu ne ko gënal nañ la ci lu bari, nit ki mën naa dem ba gën lépp. Waaye nag loolu du ne bind biñ ko bind tax mu gën lépp, déedéet, njuumte la. May nañ ko muy jaamu Yàlla ba mën a gën lépp, dem ba malayka yi di ko yéem. Waaw, sëñ Modou Moustapha Fall nee na Baye Abdou Sakkoor moo ma ne daf noo romb mu koy liggéeyal, mu ne ay jaageen jëf. Booba jëwriñ ñi dañ daan wax bu sëñ bi génnee ku ko xool xam lim sol rek danaa def noonu jaar fu ñaaw. Yaa ne sëñ bi bu génnee kenn du ko xool, dañuy ne rek ci li ñuy ne lim ñu sant. Mu romb nuyoo, kenn fayu ko. Jëwriñ ji ne ko waaw waaw kay Fall, ñëw ko sax waaleykum salaam. Mu ne salaamaaleykum, mu ne ko waaw kay Fall. Wan ko ne ko ñun ndigal li nga ñu sant lañ tal talu ñu nuyoo. Waaw kay Fall rek la ko wax. Sëñ Moussa Fall dem dellu siwaat, ñoo ne salaamaaleykum. Jëwriñ ji ne ko waaw kay Fall. Donc yi nag moom ñëwuñu ko fay moom. Ah, léegi ngay gis ko ànd ak sëriñam joggi ci kaw sëriñ bi di nuyu sëriñam. Boo àndoon ak sa sëriñ ci sëñ Muntaxa, bul nuyu mukk sëñ Muntaxa te sëñ bi ne wala jógal nuyu ko. Waaye bu dee suñ compagnie ci kaw yëri yi sëñ bi ngay joggi. Mag ñi noonu lañ daan def de, bu ñu ànd ak seen sëriñ ci sëriñam, da ngay toog ne le mu nuyoo ba noppi ne ñëw leen nuyoo, ngeen nuyoo, mu ne jóg leen dem toog fee, ngeen dem toog, moom mu wax ak sëñ bi. Loolu moo daan am. Waaw, sëñ Abdou Lahad ñëw na ñuy liggéeyloo waa Daaru Xafar. Dame Gueye nee na ma ñuy liggéeyloo waa Daaru Xafar, sëñ Abdou Lahad moo leen doon liggéeyloo ci biir kër gi. Jëwriñ ji ne leen sëñ baa nga ne di ñëw, ku ko ci jox loxo jaar foo xam ne kenn mënu ko wax ci rajo. Sëñ Abdou Lahad ñëw na salaamaaleykum, gaa yi ne cell mel ne newul. Mu ne ah waaw, waa Daaru Xafar moom bu ñuy kenn ku leen nuyu duñu fay. Jëwriñ ji ne ko man dong maa la ñemee fay de. Waaleykum salaam Mbàkke, ñun dañuy liggéey. Sëñ Abdou Lahad ne waaw góore waay, waaw góore waay, yéen yéen a ngi ci murit bu njëkk ga. Waaw kay, xam nga murit dafa am, da ngay xam ci murit bu njëkk yi ñu daan dox.
Sëñ Muntaxa ngi nii fi mu nekk nii, wax na keroog ne damaa war a wax rek. Wallaahi azim, yàlla nañu ko Yàlla fayal. Damaa war a wax, moo tax may wax. Waaye am na loo xam ne su ma ko waxee, ki xam, maa ngi leen di laaj ku ci xam li mu wax nga wax ma ko. Ki xam bu ko déggee danaan waxi dof la. Ki xamul bu ko déggee danaan lii du waxi nit. Laaj naa leen ko. Ah, du dégg ngeen. Léegi da wax leen ma loolu mooy lan. Na kenn jóg rek wax ma ko rek. Loolu benn la, dañuy waxtaan rek. Keroog maa ngi koy waxtaan ak ñoom Fama ak ñoom Abu. Loo xam ne boo xamee ki xam, boo ko waxee ki xam danaan waxi dof la. Ki xamul danaan lii du waxi nit sax. Ki xam danaan du waxi nit. Ki xamul na lii moom waxi dof la. Ah, wax joo xam ne ki xam, xam nga Sëñ Muntaxa léeg-léeg mu wax loo xam ne ñi jàng téere yi lay wax, ñi xam ñoom seen bopp ñoo ko jëkk a wér. Ndax man gis naa koo xam ne Sëñ Muntaxa dana bu Yàlla teewoon ne yonent bi teew ne Sëñ Tuubaa teew ne ca Sëñ Tuubaa laa jëm. Daal ne wallaay wax naa ko ba noppi te loolu laa gëm, looloo na ci man. Waaye dégg naa ko ci wax lu ne, maanaam nan la kilifa gu toll noonu naan nit ñi bàyyi leen Yàlla ba dégg nga kooku fa muy waxe. Daal ne daal di koy wax ba ne waxi dof la, kooku lay tontu. Am na benn waay bu ñu xaw ma nan géey wax na ci lu nekk, gis ngeen ko ci net wax boobu noonu. Ndax Sëñ Muntaxa dafa xam ne toll na foo xam ne fii dépassé na nit ñi, dépassé boo xam ne am na loolu su ko dee wax ñu bari day yàqu. Ndax tolluwaayam ci sëriñ bi du tolluwaay bu nitu neen mën a xam. Te léeg-léeg mu jékki-jékki rek dugg ci sëriñ bi. Xam nga Cheikh Sidil Muxtaar waxoon na ko fa ne li Sëñ Tuubaa di def ci jaam ñi, ma di ko yëg, mu ko di ko séq ak man, man xam naa ko. Daal di ne Sëñ Tuubaa kat moo bëgg Sëñ Abdou Khadir dellu si jumaa ji ba mu faree Sëñ Fàllum Sëñ Abdou Khadir. Daal ne Sëñ Tuubaa moo bëgg Sëñ Abdou Khadir dellu ci jumaa ji. Xam nga yooyu yëpp dañ koy dégg ba noppi mel ne dégguñu ko. Wolof moom doo xam ban xeetu nit la, nit ku ñuul lu mu dégg ne cey sëñ bi pare na ci de. Daa dem jaaxaan naan kafe ba dégg teg jeex na, daa wax mu ne sëñ bokku ci foofu la cay yem. Bu ko defee ñuy déglu suñuy kilifa, di taataan seeni wax, di ko waxtaane suñu biir, di ci dollente. Ndax ñoom code de la route bi nit war a doxee ci jamono toujours ñoom ñoo koy wax. Moo tax ku bëgg gindi ko rek déglu Sëñ Muntaxa. Ku fi toogal Sëñ Tuubaa, ku bëgg gindi ko rek dee ko déglu. Ndax Sëñ Alaji Baara, yal na ko yàq yokk leer, bi mu jëkkee toog dane nii la toogee ci télévision bi foti Sëñ Tuubaa nee ne mu ne kee kat bokku ci. Nga moom ni muy waxe ne kee bokku ci de, Yàlla da ko ne loo bëgg mënu ko lépp. Dañ ne suñ borom ne ko lépp ngo moom xam nga daf beneen façon nit la. Mu ne Sëñ Tuubaa da Yàlla da ko ne loo bëgg mënu ko lépp, suñ borom ne ko aja lépp ngo xamul mu jar. Ñoom dañuy wax Sëñ Muntaxa Baay Faal nii werante wi nekkee ci Baay Faal dindi na ko. Ku ci dellusiwaat rek yow yaa amul melo bëggoo tàggoog loolu, waaye dana Baay Faal bu dëggal. Waxul taxawaalukat nag, ngeen dimbali ma. Léeg-léeg gis waa ji taxawaalu fee naa Cheikh Muntaxa ne ñoo ko gënal boppam, man la yow moom demal nga tëri taxaw muy wax. Baay Faal bu dëggal la wax. Bu mu mën a doon moo ma gënal sama jëmm. Waaye nag da teg bu dëggal de, te Baay Faal bu dëggal yombul de. Waaw, yooyu nag muy wax nag nañ koy bàyyi xel bu baax. Càggante gi ci laa tàmbali woon, nañu wattandiku di sàggan, di sàggane suñu bopp, nan ko wattandiku bu baax a baax. Wàcc sa bopp nag mooy dem ba xamatoo sax yaay kan, dem ba xamatoo sax looy def. Léeg nga gis ko ci nit ñi, Gis ki nit koo xam ne moom dootul xam sax ci boppam dara, seytaane téye na ko, Yàlla ñu ci Yàlla musal, ba moom si boppam, maanaam boo ko laajoon fi mu ne la lan nga yow, du ko xam, du xam sax lu mu lay wax. Caaxaane sa bopp nag mooy ñu def ci yow dara, teg la ci yoon, nga ñëw fu mel ni fii rek mel ni du yow. Loolu gisu leen ko. Ah, man gis naa fi ñoo xam ne ba ñu jógee Sénégal dañoo mokkal Alxuraan, waaye fi ne ay boy disco lañ ci Europe yoo xam ne kenn mënatu leen a lijjanti. Dangay xool lu toll ni Alxuraan ñu def ko sa dënn. Kon nañ leen góorgóorlu bu baax. Màggal gii ngeen doon wax nag, xam nga Sëñ Tuubaa bisu cant gi gën a mag ci àdduna moo ko woote, waaye wootewul cantuk làmmiñ, cantu jëf la woote. Mbaa dégg ngeen wax ji? Na ngeen ko dégg de. Xam nga cant dafa bari façon. Cant ga Yàlla santoon njabootu Daawuda lay wax, waxul bii gaa yi wax sant sëñ bi rek. Déedéet, loolu moom wax la rek. Gis nga, maa ngi sant sëñ bi, wax la rek. Xam nga kañ ñi nga xam ne sant nga ko? Ihmaloo ala Daawuda wa xalilan min ibadiya. Jeex na. Ihmaloo, jëf leen, ala Daawuda, yéen njabootu Daawuda, sukura. Gaa yi nag ñu dégg lañ ne ah, ndekki cant dañ koy jëf. Sëñ bi ñëw ne man maa leen di may nag ngeen jëfi ak cant, mooy bésu màggal. Te jaam ñi Yàlla soxla mooy jaam ñooñu, te nee na ñooñu ñu néew lañu. Sëñ bi nag bëgg ñoo duggal ci biir ñu néew ñooñu Yàlla ne ñooñu ñu néew lañu. Wa qaliilun min ibaadiya shakuur. Yàlla na Yàlla nangul màggal, nangul nu jëfi cant. Jëfi cant la wax, santale leen ma Yàlla gi du làmmiñ. Moo tax jëf ji la ñuy xool. Moo tax commission bi lim leen doon wax sànq, loola lañuy xamee ndax yaa ngi sant Yàlla ci sa jëf ak ci sa jëmm ak ci sa jot, ci ngay sant Yàlla. Waaye baatu sant naa Yàlla ci làmmiñ moom amul ku ko tële. Saay-saay sax dañ koy wax. Da ngay taxaw ci buntu baar gis ko naan bu mànd naa maa ko sant sama borom. Loolu xam nga ne loolu loo gàtt gàtt xel xam ne Yàlla waxul boobu. Wala sëñ bi nag ne bi annani sirtu surural xaamidin, man mujj naa man maay mbégum ñi sant Yàlla ñëpp. Waaw, léegi ñi nga xam ne nag bëggewuñu ko nag te ne ci diine, kon xam nga ne waxul sant bi gaa yi wax de. Wala gaa yi nee na annani sirtu surural xaamidin, man mujj naa man maay mbégum képp kuy sant Yàlla. Am na feneen fu mu waxee ne man mooy mbégum suruur shakirin, ñi sant Yàlla dëgg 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 dëgg, xalilun min ibaadiya shakur yooyu ñooñu nee na maay seen mbég. Te ci bésu màggal gi nag nga koy xam. Kon waxoon naa leen ne leen bésu màggal bis la boo xamante ne examen la. Examen gi ngeen fonkee examen. Ñaata du at mi yëpp ngeen di jàng pour jàll examen. Léeg nga dégg ku naan non validé gu ma ko, man la kon de amoo yoragoo dara. Ñi ngay ree validé. Xanaa xamuloo ni njàng moo gis foo ko validé wul dara, xam ngeen ñoo wax. Bu yeboo nag nga dàq jàng ci école, da nga koy validé. Ah, kon dégg ngeen fi ma wax. Léegi nag bisu màggal mooy validé li nga jàng ak li nga jaamu Yàlla yëpp. Kon xanaa dégg ngeen ko. Fi tasu leen tuuti bokk wala ngeen di jaajëf sëñ bi. Bu ko defee ñu xam ne xam nga ñun tàccu duñ ko def ñun. Waaye nag loolu lu leer la lu lay xamal luy sëriñ bi. Lan moo tax mu woo ñu màggal? Màggal bis boobu la ñuy valider jëf yëpp. Xam nga lu tax? Dañ koy dugal ci biir jëfu sëñ bi. Moo tax mu ne santale leen ma Yàlla, pour boo santee ñu dugal ko ci cantam. Xam nga dégg wax dafa baax.
Wala déggu leen foofu? Santale leen ma, waxul sant leen Yàlla. Léegi nga dégg sax ku naan sëñ bi moo ne na ngeen sant Yàlla ci bés bi, waxul loolu de. Ñun sunu cant àggul fenn. Santale leen ma, wala déggu leen ko? Waaye wolof la ñuy wax ñun, loolu du arab. Bu doon arab la nga naan baat bi dafa loxo, dégguma ko bu baax. Waaye olof nga may olof mu ne santle leen ma Yàlla. Xam nga lu mu bëgg? Sant yi ñu sant yëpp ñu dugal ko ci cantam mu dem. Waaw, xam nga cant ñun suñu cant ñun rek buñ sant Yàlla directement, xam nga nu mu mel? Dafa mel ni franc CFA ak dollar. Gis nga banque bourse ba ca New York, boo fa yóbbu CFA dañ ne naan lii lan la, lii de moom da nga koy wecci ku dollar wala da nga koy wecci ku dollar, ñëw ne leen lii, ñu ne ma xam nañu. Kon ñun looloo tax ñu jël suñu jëf di ko wecci ko jëfi sëñ bi, di ko dugal ci biir jëfam. Ñu ci kii ko nu ngeen koy waxee, ñu kii ko, waaw, convertir ko. Ah bu wóoree waaye convertir, xam nga convertir jàng ngeen ko ci mathématique. Loolu tax ñu topp sëñ bi, dañu bëgg luñ jëf ci moom ñu convertir ko ci jëfam, ndax jëfam la Yàlla xam.
Góor yow.
Conversion la de. Loolu la ñuy jëfale sëñ bi de, waaye ñun suñu jëf yii demul fenn. Dañ koy convertir lu mu tuut tuut doon dara foofu, ñu xam ne unité nangam la. Te it booy convertir da ngay fekk li la gën a fort te gën daa représentatif te ñu xam ko nga convertir ci sa bopp. Loolu mooy jëfi màggal. Kon dërëm bi nga ci def bokkul ak nga romb nii rek nit sarax, bokkul ak nga toog bu benn ngoon nga daan ne gars yi ñoo leen reer si kër ga, damay liggéeyal sëñ bi. Baax na loolu, baax na, waaye loolu bokkul ak bisu màggal li nga ciy jëf de, bokkul de. Na nit ñi di yeewu tuuti. Bisu màggal déwén ba déwén lay doon, at mu ne benn yoon lay doon. Bu la rombee da nga dootul am bis bu mel noonu, da nga ko mënatul a am. Bés yu baax yi nag bari na fi, lañ cay fay it bari na, weddiwuñu lool de. Waaye dañ ne bésu màggal ak jëfi màggal bu weesoo déwénati rek, te loo ci jëf Yàlla baax na, du sunuy wax. Sëñ Fallu moo ko tàmbali di wax ci màggal, sëñ Abdu Lahat ñëw di wax ci màggal, ngeen di ko dégg. Sëñ Abdu Xaadir wax ci màggal, sëñ Alaaji Baara, sëñ Saliou, ñun ñëpp wax ci màggal, sëñ Cheikh Sidi Muxtaar wax ci màggal, sëñ Muntaxa incha allah Yàlla na ko Yàlla bàyyi ba màggal gi ñëw, da nga dégg mu wax ci loo xam ne loola sax doo ko dégg ci ñu jëkk ñi. Bis boo xam ne ku la ci tane gën la koo fonk moo lay tane ba déwén. Waaw sëñ bi, loolu rek jarul fonk màggal. Benn baat boobu jaru ko, xanaa nga bëgg sa bopp sax. Ñun kat ñoo ngi defe ne lu ne ñoo ngi koy def ci màggal yi, waaye bis yi sëñ Tuubaa santaane ne ñu ngi ciy def lu baax rek, waa këram yi ñu ngi ciy def loo xam ne buñ leen ko waxoon fi ngeen waar. Maa ngi koy wax ci ay bande fan yi ne benn fanu rajab maa ngi ko séentoo ci sëñ Moustapha Xasida, ci wetam laa toog ni weer wi feeñ. Ñoom nga xam ne suñu borom macha allah lu ne la leen di xamal ci baaxu sëriñ bi. Ñu ko ñuy wéetal sëriñ bi ñëpp, li leen Yàlla di xamal mënuñu ko wax nit ñi. Boo wéetalee sëriñ bi da ngay bokk ci ñi Yàlla di waxal. Moo tax wéetal def sëñ Tuubaa muy kenn baax na de. Suñu borom day wax ak yow ndax fonk gum fonk sëñ Tuubaa. Mu ne ma ah man de ci weer wee laa leen newoon, bis sangam la weer wi feeñ. Ñu ne ah naan sëñ Moussa lu muy wax nii nag, man leen benn fanu nangam lay doon. Daal na ma waaye rajab dama ko fonk, xam nga waxaguma màggal, dama fonk rajab fonk goo xam ne junni kaamil laa ci jàngal sëñ Tuubaa. Kër gaa ngi fees dell, li mu woo ci nit ëpp nañu 200, maa ngi toog ci kër, amu ci ku mokkalul Alxuraan. Ñu daje ci kër gi, mu teg 5 millions ci wetam. Waaye sëñ Moussa bokku ci.
Daan ne kaamil bu ne 1000, daan ne moom laa koy ci joxal Sëñ Tuubaa. Ñu jàng ko mu teg 5 millions, ñu di ko séddale ñu doon jàng ba mu jeex ci guddi gi. Man maa ngi naan man ñun ndekete dara lañ defalul sëñ bi ñun ñi. Fi ma toog di xalaat loolu, mu ne ma dama bëgg nga ñaanal ma ma man di ko defal Sëñ Tuubaa guddi gu ne. Guddi gu ne ma jàngal ko 1000 kaamil, joxe ci kaamil bu ne 1000, 5 millions. Mu ne bu ma sañoon moom laa koy ñaan ma defal ma guddi gu ne, bëccëg bu ne ma jàngal ko 1000 kaamil moo waa këram. Moo ma ko wax de. Sëñ bi pas-pas yooyu man ngay dégg de. Ñun nag jàng alxuraan mën nañ ko, waaye alxuraan jaraluñ dara. Ñu nga gis nga Sénégal ni ñuy def. Ah, lu waay man ci kaamil bi. Ñu naan nii ñii di joxe ay 100 francs, ñii di joxe ay juróomi dërëm. Te kat koo ci ne sa maama def nangam, mu naa di waaxu dindi ay bracelet oram sànni la, taxaw di baatare. Waaye kuy jàng alxuraan nga gis ku ko tiim teppi 50 millions jox ko ko ba mu jeex, doo ko gis. Dama bëgg rek lii may wax ni moom xam nga jëfu ko pour ngir ma wax ko. Waaye dama bëgg fàttalee ne nañu góorgóorlu. Man gis naa nitu Sëñ Tuubaa koo xam ne daana woo nit jox ko ay millions ne ko na nga fexe ba atum ren nga jullil ma nangam yoon ci yonent bi. Ñu bindal ma ko, nga jullil ma ko, ndax man li may julli ci yonent bi xam naa doyul, munuma ko. Fu ma toll maa ngi julli ci moom, waaye munuma ko. Man gis naa koy def noonu. Nga xam ne kooku dana am lu mat 6 mois nekk ci barab di ko jullil ci yonent bi. Gars yi ay yëf yi ay yëf yi ay yëfa ne ci biir de. Nañu xam suñuy kilifa fu ñu teg seen tànk. Kon màggal gi nañ leen ci góorgóorlu bu baax. Bés la boo xam ne Sëñ Moussa Ka mi taalifkat bu mag bi daf ne malayka mu ñuy wax waali moom la Yàlla yebal ci bésu màggal gi. Loolu def naa wax naa ko ay yoon ñu dégg ko. Sëñ Moussa Ka ko wax, wax turu malayka yi, boo demee ci wolofalu màggal yi mën a jot. Nee na malayka moomu moo raw satellite. Xam nga satellite ñi ci aju ñëpp ku nekk la ngay émettre mu ngi koy jël di sànniwaat. Nee na malayka moomu amul lu nit def ci màggal gi lu mu ruq ruq te gisu la. Ndegam doomu aadama mën a sànni benn satellite ci kaw muy capté li ci suuf di ko yónneewaat gaawaay boo xam ne kenn mënu ko xam. Ndegam nit a ko man xam war ngaa xam ne malayka mën na lu raw loolu. Nee na menn malayka la Yàlla di yebal ci màggal gi, waali la tudd. Suñ borom a nga daggee turam ci yaa waliyu. Nee na mooy ñëw ci màggal bi. Sëñ Moussa Ka ko wax, waxuma ko, inventé wu ma ko nag. Boo demee ci wolofal màggal yi di nga ko gis. Mu ne malayka moom mooy ñëw. Amul nit kuy taxaw ci màggal gi wala nga koy defee fenn ci kaw suuf te li ngay def gisu ko, te da koy enregistré. Nee na bu fajar di xar rek muy dellu ci boromam, te nee na ci diir bu gàtt la koy présenté lépp. Xam nga Yàlla démb ak tey yem ci moom ak ëllëg. Yàlla bokkut ak nit koy présenté mu naan la waa rapport yi damay bàyyi ba am jot ak dama dafa lii daa gudd ak mënuma ko jàng. Xam nga Yàlla moom mi nga xam ne moo bind lépp te xam lii ñëw lépp, kooku koy rapport boo ko wan dana ko xam bu yàgg wala li nga nar a jëf ci màggalu ren sax Yàlla nañ ko fekkee ak jàmm. Li nga ci nar a jëf sax xam na wala. Léegi nag nee na malayka moomu fajar day dem ci boromam ne ko kenn ku ne lim jëfa ngi. Daan ne ko waaye diw de caaxaan rek la fa nekkee woon ak fo. Mais Sëñ Tuubaa day bëgg, mais suñ borom day bëgg ci ñiy jëf ci màggal gi ba ne ko kooku moo sañ maa tey. Sëñ Musaa Ka ko bind. Ne ko kooku sax boole naa ko ci yiw ñii ñi ko doon fo. Dem leen ci wolofal màggal yi laa la wax, waxuma waxi daanu ko. Di ngeen gis Sëñ Musaa Ka bind ko ne ko moo sañ, moo sañ fo mi sax laa la wax, moo sañ maa tey, man maa tey ne fo mi sax toppuma ko. Waaw, lu ci nit di def balaa fajar ñu yët ko sama borom. Kii tappale ak kii yëpp yëpp Yàlla ngi koy gis. Bisu màggal dafa doy waar.
Am na koo xam ne kii dafa masa booba tere guñ tux Tuubaa, mu jaar ci ginnaaw armeel Tuubaa yi di tox ci jamono Sëñ Fallu. Dañoo jékki-jékki rek seen ko mu daanu. Boobu xam nga Sëñ Fallu moom day toog noonu ci kii bi rek, kër gi ñuy siyaare di ñëw di dem rek, ñu yenn saawaay ñëw tëral ko ci kanamam. Sëñ Fallu ne sëñ diw, sëñ diw ko dóor, waaye nit ñi ne waaw diw, Sëñ Fallu diw mi ñuy wax, Sëñ Fallu mu ne Sëñ Tuubaa diw mi ñuy wax moom kooku kan lay war a wax? Mu ne diw ko dóor, ah diw, mu ne sëñ diw mii ci armeel yi moo ko dóor, ci seexi Sëñ Tuubaa yi la, ne moo jóg dóor ko nii, su ngeen ko andi woon fii du ba du weesu tey. Diw ko dóor ndax da ko romb xetu cigarette si moo ko naqari, ndax kooku dañ ko denc mu sës ci miir bi, moom mu jaar ci ginnaaw miir ba di dox, dafa jeexal miir bi rek man dañ ko bëmax. Mu ne diwa ko dóor. Daan na ngeen wattandiku màggal gi, keroog la wax lu bari, tàng wax lu bari ci màggal gi Sëñ Fallu, ñëppay ñëw am yokk leen yar yi ak teggin yi, ndax am na fi ñuñ xajuñu ci àdduna, waxuma la ci kenn nit, te léeg-léeg ngeen dajeek ñoom ci màggal, daf leen ndànk wattandiku leen màggal gi de. Waaw, yooyu yëpp daa mat a xam. Sëñ Fallu gis na ku yor xasida lem ko nii def ko ci poosam, xaaj ko ci digg bi lem ko def ci poosam, mu ne ko dindil, dindil waay dindil, mu dindi. Mu ne ko kon gëmagoo leen ne ay jëmm lañu, arafi Sëñ Tuubaa yi, ku la defoon nii dana neex ci yow. Ne ko fi ne noonu la méttee ci ñoom. Sëñ Tuubaa yorul ay arab, ay jëmm la yor. Est-ce que dégg ngeen wax bi? Xasida yi du ay arab, ay jëmm la yoo xam ne dañuy dund. Waaw, di dundal nit. Waaw, ndax dangay gis xasida goo xam ne ji day dundal nit ba nga gis nit ki xam ne kii am na lu ne ci moom loo xam ne lii xasida yee ko def. Kon loolu du mbind. Loolu du mbind. Waaw, ay jëmm la. Waaw, ndax sëñ Moussa Saliou mii am na bu yàgg muy waxtaan ak ñoom daan ne Sëñ Tuubaa bind na ay xasida yoo xam ne xam nga lu tax mu bind leen? Nee na da leen a bind ngir fu ñuy néewale doole lislaam, dana Yàlla wutal ma ay soldaar yu fii ne ba bis pénc. Waaw, sëñ bi ñëw na, kon nag noo ngi koy siyaare bu baax a baax, di ñaan suñu borom mu yégalal nu sunu jotaay bi ci jotaay jëfi Cheikh Ibra, ndax ñu Yàlla gërëm, ndax Yàlla moom loo ko ñaan am na ko. Léeg-léeg nga ñaan Yàlla dara ñu naan kii dafa xaw a xaabaabal, waaye moom waxul ñaan leen ma lii, waxul bu leen ma ñaan lii, dana ñaan leen ma ma may leen. Te Sëñ Tuubaa nee na Yàlla ki mu gën a mere mooy ki ko dul ñaan, ndax dana kii dafa jàpp ne yoruma lépp. Nee na ki mu gën a sawar ci moom mooy ku koy ñaan ñaanee. Noonu la ko sëñ Mahmoudan daan waxee, ñu di ko dégg. Mu ne dee leen ñaan ñaanee Yàlla, di ñaan di ñaan bañ ne kii wérul. Xam nga mooy xasida yi. Ñu dem nag ci liñ doon wax léegi ci ne sëñ Moussa Saliou laa mës a dégg mu ne Sëñ Tuubaa dana sun borom nag ma wutal ay jëmm yoo xam ne duñ fi jóge bu bis penc di liggéeyal lislaam. Ñooñu am na ci murit yi. Waaye nee na sun borom ne ko dinaa la defal araf yoo xam ne, xam nga Yàlla lu ne la man, inna Allaha ala kulli shay'in qadir. Ne ko dinaa la defal araf yoo xam ne fu ñu sonalee lislaam danañu soppi ay jëmm yu nit ñi gisul, dem xeexle lislaam foofu ba mu am ndam, ñu dellu nekk ay araf. Barke Cheikh Ibra Fall. Waaw, moo tax xasida yi duñu ay jëmm lañ de, dañuy dem di ñëw. Dégg nga tampul may na jooju sëñ Moustapha waxoon, nga xam ne nee na am na araf yoo xam ne dañuy wër di xeex ak ñiy fen, di xeex ak ñi newul ci dëgg. Loolu rek la ñuy liggéey de, di wër ci dënd bi. Koo xam ne ki yaa ngi def ci lislaam loo warta def, ñooy xeex ak yow ba dootoo doon dara. Te ndekete booba arafi Sëñ Tuubaa la moo la fekk foofu def la noonu. Waaw, kon ñun dañoo yor loo xam ne diis na de. Li ñu yor nii, xasaayid yi ñu yor nii di durus ak Alxuraan ji diis na de.
Law anzalna hadha alquran ala jabalin la raaytuhu xaashian mutasaddian. Nit ku di am dégg bu déggee loolu ragal alquran. Law condition la, law anzalna hadha alquran, su ma wàcce woon alquran ji ala jabalin ci montagne, la raaytuhu xaashian, ngay gis montagne ba tiit ba di dag-dagi min xasyatillah rek, ndax ragal Yàlla. Ñu wàcce ko ci nit mu naan alif laam miim zaalikal kitaab, waaw ba fan ngay dem ngoon yaa ngi seeti soxna si. Te kat sëñ Jatara nee na ba ma sama bàyyi sëñ Mor Absa Jatara yóbbu ci sëñ Touba, nee na booba dama sob, sama bàyyi na ma yaa ngi nii ba nga siggi xool. Nee na sama maam dafa sama bàyyi dafa woon naa ne moo kawe ñëpp ndax booba ni mel ci Alxuraan, waaye ne bañ ko ne kaay wuy sëñ Touba kaala ga la dindi takk ci ndigg li, ma ne ah mooy sama bàyyi moom kan lay war a fekk nii, sama bàyyi nga xam ne man ma defe ne moo mën ci gaa yi. Nee na ba sama bàyyi ñëwee boof ci kanamu sëñ bi, sëñ bi na tekk ba mu yàgg ci, nee na man mii di gone sukk la jëkk a wax ne ko fu mu yem ci téere sama borom bi. Nee na boobu dama sot, ma defe ne daf ma ne taril. Nee na ma dal suuratu Hajj daal ne auzu billahi mina sheytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim, yaa ayyuhan naas ittaqu rabbakum inna zalzalata saati shay'un azimun. Nee na bi sëñ Tuubaa yuuxoo kër gi yëpp dégg nañu. Nee na amul ku ko déggul ba mu ne daal di tàlli ñareet mel ni ku faatu. Xam nga lu tax? Moom mooy Alxuraan. Soo tuddee Alxuraan da ko war a dund. Loolu wax bu dul loolu du doon Alxuraan moom. Loo doonul dara nag ñoo koy nettali moom mën nga cee bëgg, waaye boo xoolee nii loo doon dara buñ koy nettali, bu ngeen bokkee ci benn jotaay ki ci doonul dara ni mu koy def du yow ni mu lay def du ko def ki ci doonul dara. Waaw, fi nekk ni bu ma jékki-jékki woon ne Louga, da nga gis ku dëkk Louga nii lay def, du ma déglu, waaye ki dëkk Saalum moom nii lay def. Waaw, mooy ko tudd seen dëkk mu gestu. Mooy sëñ Touba daf di Alxuraan, moo tax loo tudd ci Alxuraan rek jëmmam war na ko wane ci saa si. Loolu la ñuy wax jaxasoog Alxuraan, waaye waxuñu mën koo liir rek. Bu ko defee ñu gën a wormaal xasida yi, gën a wormaal sëriñ bi, yokk worma yi, yokk fonkeel gi, yokk pas-pas bi. Te li ma tàmbalee woon ñu mérité li ñu may. Sëñ bi moom kenn xalaatul tolloon moom, mérité la ñuy wax. Sa mérite nag sa kem kàttan, mérite sa kem kàttan rek, nit ñi yemuñu mérite. Ni nga toll rek ni ngay jëfe ba mérité ko. Kon nañu mérité ànd ak sëñ bi, te ci suñu jëf lay feeñ. Kon màggal gi ni ngeen waxee ne nañ ci soññee, nañ ci góorgóorlu bu baax a baax a baax. Te lu ñuy def lu nekk ñu def ko delloo njukkal sëriñ bi. Xam nga sëñ Muntaxa wax na, nee na ñun nañu jaamu Yàlla liggéeyale ko sëriñ bi. Waxul loolu, nañu liggéeyal sëriñ bi, jaamoo ko Yàlla. Waaw kay, jaamu Yàlla liggéeyale ko sëriñ bi, loolu nag la sëñ bi soxla. Looy def ci Yàlla rek nañ ci jublu ne moom ngay liggéeyal. Bu ko defee Yàlla xool ko ci moom nangul la ko. Xam nga foofu la mag ñi gën a yeewoo. Mag ñi dañuy jaamu ne jox naa ko addee sëñ bi, nga defe dañoo dof, fekk dañ ko teg ci loxo yoo xam ne dinañ ko nangu. Te yow sa bos ëllëg ngay xaar ba xam ndax nangu naan déet. Wóorul di da ngay dem foofu ñun laa yooyu de mosuñu ci am soxla nga ne moom waay. Mooy conversion bi moo waxoon léegi. Kon jaamu Yàlla liggéeyal ko sëriñ bi, liggéeyal sëriñ bi jaamoo ko Yàlla. Kon ndekete lépp jaamu Yàlla rek la. Wala dellu si na ci wa maa xalaqtul jinna wal insa illaa liya'buduun. Binduma nit ak jinne lu dul ñu jaamu ma. Sëñ Muntaxa andil la ko noonu, ndax day am ñoo xam ne ay dof lañu, dañuy jàpp ne booy liggéeyal sëñ bi jaamu waa Yàlla. Xam nga loolu ak ndof la.
Ah déet déet déet, liggéey leen sëñ bi nag, waaye na ngeen jaamu Yàlla. Xool xoolal xoolal ma xeetu waxi dof yooyu. Te sëriñ bi di Yàlla kese. Loo ko def mu wersewaat ko ci Yàlla. Loo ko def mu tàbbi ci suñu borom. Loo ko defal it noonu. Kon jaamu Yàlla rek a fi ne. Waaye liggéeyal sëñ bi nekk jaamu Yàlla la. Jaamu Yàlla it liggéeyal sëriñ bi la. Ndax sëriñ bi saa boo nekkee te bokk ci moom di jaamu Yàlla, yaa ngi liggéey, yaa ngi koy liggéey. Sëñ bi booy jaamu Yàlla te ne ci moom, yaa ngi liggéeyal sëriñ bi. Ndax loolu la bëggoon ne Yàlla ñii maa leen def nii, ñii ci sama njaboot lañ bokk, lii lañ la defal. Te Sëñ Abdou Lahad nee na ah bis penc kat bu ñuy woo yonent yi, dégg ngeen wax na ko ba tàyyi ne kenn ku ne wane jëfam, dama koy gàttal rek. Waaye nee na Sëñ Tuubaa nee na bis boobu rek ko taxoon di liggéey, beneen bis bokku ci nag. Nee na buñ tuddee turam nag, kon nag nit ak jinne, ñu jëkk ak ñu mujj, déglu leen ku ñëw Xaadimu Rasuul mu ñëw nag wane jëfam. Mais sëñ bi nee na benn bis boobu rek ko taxoon di liggéey. Ne bu boobaa ay murit ñooy jóg di def la yonent yee doon def, di def la wali yi doon def. Ne ba nit ak jinne ak malayka ñëpp ñu teew ne ana ki nga xam ne buñ tuddee turam ba tey génnagul te gaayam yi di def la yonent yi doon def. Nee na benn baat boobu rek ko tax di liggéey. Sëñ Abdou Lahad nag daal di cee teg ne ku bokkul ca ña ko amalal loolu féete woo ko fenn. Ah, féete ko fenn yombul de. Ku bokkul ca ña ko amalal loolu féete woo ko fenn. Nañuy xoolaat di seeni discours. Am na sëñ Mbaye Fallou Ndiaye nee na man bis penc fépp fu ñuy fayee dinaa fa taxaw di fayeeku bañ nekkii kanam. Xam nga kon fekk si na wax jooju. Nee waaye bu boobaa maay gestu ne ñu naan kii kana jaamu Cheikh Mbacke la, jotewul ci Cheikh Moustapha, jotewul Sëñ Touba, kii jaamu Gaynde Fatma dong la, mooy def li gaa yi mënul. Te nee na barab bu ñuy fayee naa fa taxaw di fayeeku bañ ne kii kana. Ah, loolu mooy murit de. Lu baax lu ne nga fexe ba àgg ca foo xamante ni fii yonente yi ngay séentu yow ak waliw yi, waaye doo nekk am yambar moo xam ne fii ngay nekk rek defe ne loo def baax na. Déedéet déedéet, murit dëgg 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 foofu lay teg bëtam. Lan la sëñ bi wax? Saxaaba yi ñooy seen bàyyi ci diine. Waxul loolu. Waaw, bàyyi bu fi jógee ku koy doon? Ah, ay waaye daw. Te kat léeg-léeg nga dégg koy addis saxaaba yi seen bàyyi ci diine, te kat dara la jiwul ci la saxaaba yi la. Ñooñu ñun ñoo leen di doon. Kon dañ leen di doon ci lan? Nañu xool xasida yi. Gi nga yonent bi li muy bari sallallahu alayhi wa sallam, bari tur yu ko Sëñ Tuubaa di woowee, di bari tur yu muy woowee suñu borom. Xam nga turu suñu borom bi da koy def ci xasida yi, waaye nit ñi dañuy fàtte ne fu mu tuddi turu Yàlla, tudd turu alquran, tudd turu yonent bi, da ciy boole tur woo xam ne saxaaba yi ñoo moom tur wi. Bu ne walaali wa sahbi sawi ridwaan, walaali wa sahbi zawil inaaba, walaali wa sahbi al mustarsidiina bihi, walaali wa sahbi al mustanjidiina, walaali wa sahbi axaafiina sunnatahu. Yooyu seen tur la de. Dégg nga loolu? Fi ne ni saaba yi ñoo fi ëpp ay tur, te tur yooyu jëf juñ jëf la bañ tuddee leen ko. Waaye gars yi tur yonent bi ak tur Yàlla yi rek la ñu xool. Mustarshidiina maa ngi ko jëkk a gisee ci Ahmad Souleymane. Dem leen ngeen xool ko. Boobu la Sëñ Tuubaa jëkk a tudde saaba yi mustarshidiina. Wala wa sahbi zawil amel tey borom jëf yooyu. Kon ñooñ ñooy suñuy baay. Ñun bu waxee yonent bi xam nañ ne mënuñu koo kii, dañ koy roy rek, waaye nag nañu fexe ba ñooñu di suñu baay lam cay teg ñu taxawee loolu. Sànq la sëñ Abou Rijal di wax ne nañ góorgóorlu ci kii bi, waaye jëf ci la. Ndax saxaaba yi sëñ Tuubaa bu leen di woy ci xasida yi, li ci ëpp bu woyee ci jaamu Yàlla gi ñu jaamu, ci jëf la leen di woy.
Seydina Ousmane lu ko mayoon bésam boobu jëf, te jëfa ko may. Wa fiihi xaala nabi Usmaanu yashfa'u fii 70,000 wa kullun xaqahu naar. Sëñ bi toog maamam nee na Cheikh Ibra nee na seytaane saa boo amee alal, Cheikh Ibra ko wax de, ne saa bu alal duggee sa loxo, ne seytaane dana naan ah dafa ndànk de, yeew naa ko ci sa xol, boo koy génne sa xol bi dagg. Nee na ndekete yeewu ko dara da ko roccantal rek. Nee na ngay am lu fit ni ko nii xol bi yëngu nga ne wax na dëgg kat ndekete léegi moo ko joxee daal di dee rek. Nee na nga ne bàyyi ma denc ko, mu ne waaw góor waay waaw rek laa ci bëggoon, ëllëg ñu laaj la ko doo xam looy wax. Waaye nee na boo nee nii ndeke roccantal rek la ko def, bu mu fàllaay la te da ko roccantal, loolu c'est vrai. Mais boo nee nii rek mu daal deñ, mu daal di dem, doo ci yëg dara. Waaw, wax naa benn waaye mu ne ma yow de xanaa mën ngay wax, mu ne ko léeg-léeg nga gis ko yor 500 000 jëm Touba ne sëñ da koy defe ci liggéeyu sëñ bi, di dawal otom ba Thiès, daan ne yitte yi daa bari de, te ma ko def 300, ne dawal ba njariñ ne ah ginnaaw sëñ bi boo ko joxee dalay laajaat, bàyyi ma jox ko 200 yi rek, ne bu dugg Touba nag 50 la yéene. Xamuñu ne loolu pexem seytaane la. Seytaane ci alal ak daraja rek lay naxe nit, ndax xam na ni ci yooyu rek la nit gaaw a demee ci boroom. Moo tax nag su lay xeex ci lay xeex ba noppi sakk ay nitam yoo xam ne dañuy ne ci biir nit ñi. Allazina yabxaluuna wa ya'muruuna annaasa bil buxli, alxuraan ko wax. Ñi nga xam ne dañoo nay ba noppi wutaat mission ci biir nit ñi, digal nit ñi nay. Wax ñu la sëñ bi bu leen topp gaa yi seen laaj bi ay màggal ak yii du jeex de. Na ngeen na nga kii rek dafa li nga man rek dee bi nangam. Xam nga loolu am na ñu koy wax ci biir gaa yi, te kat dañuy laxasaayu ba nga ne waajaa ngi, te ku ñu wéetal ne la ah dafa ndànk ci gaa yi seen laaj bi du jeex de. Waa kay ñooñu la naan allazina yabxaluuna, yàlla nee na jox naa leen ñu nay, waaye tooñaat nañ ma de, yaamuruuna naasa bil buxli, ñu ngi toppaat nit ñi di leen digal nay. Moo tax nañu yeewu ci yooyu yëpp te góorgóorlu bu baax ñun ñëpp saahir ak baatin. Yàlla nañu yàlla defal yoolu ànd ak sëriñ bi te mu nangul yàlla nañu mérité may gii ñu yàlla may. Suñu jëf nan xam ne buñ ko dugalee ci jëfi sëñ bi ci la gën a wóore. Nañ jël suñu lépp boole ko léppi sëñ bi jox sëñ bi te toog déglu sëñ bi. Loolu mooy ndimbal. Ñu ngeen góorgóorlu bu baax a baax a baax a baax te góorgóorlu ci suñuy diggante, suñu diggante yi nañ ci góorgóorlu. Léeg-léeg nga gis murit boo xam ne la ko xañ, yàlla nañ ci yàlla musal, li mu am la ko, li mu war a am la ko ko xañ, taalibe bu ne ci wetam la te yëgu. Ah waaw, xam nga classe boo xam ne ñëpp dañu bokk toog nii te bokkuñu classe, loolu sëñ bi rek ko mën. Da ngay gis murit bu agrégé toog ci murit bu dal si ñuy waxtaan, mu naan ko hey sama baay yaay sama yaa ma gën de, te agrégé la moom ba noppi sëgg naa la yaa ma gën de, tee ma laa wutali fee kii nga naan ko doxal ba xam, te fekk si nga dal noonu. Moom benn waay doon wax ne murit di duñ bokk classe ba noppi te ñooy bokk fi ñuy toog. Mooy ma lu dangereux nga, lu doy waar ngo. Da nga gis murit boo xam ne dafa sërëkk ci boromam, doo mën a fexe ba xam ko, te loo soxla moo la koy defal. Ñu dem tàllal la loxo yi nga daal di ñaan, fekk na moom bu la tufli woon dara rek sa lépp yëwén, waaye moom mu ngi économiser li mu yor, yow nga te yow yoragoo dara ngay jàllale li nga yor. Kon nag nañu góorgóorlu te fonkante. Baye Mamour Khoule sëñ bi xam na ko, taalibe bi sëñ Assane la, daf maa mos a wax ne ma Njaga dama fonk diw nii. Ma ne ko Baye Mamour moom lan nga gis ci moom du fonk ko? Mu ne dama li ma xam ci sama bopp laa xam ne mu ngi ci moom, moo tax ma ragal ko.
Mu ne kon de Baye Mor ragal naa la. Mu ne ma déet, bul ma wax loolu de. Mu ne ko ay Baye Mamour kat ay wolof nga ma wax. Mu ne diw mii dama ko fonk ndax xam naa ne li ci man mi ngi ci moom, moo tax ma ragal ko. Ma ne kon Baye Mamour mais ragal naa la. Mu ne ma déet. Waaw, loolu dafa mat a bàyyi xel. Nañ ci góorgóorlu ñun ñëpp. Bu ñu xeeb jigéen, bu ñu xeeb góor, bu ñu xeeb mag, bu ñu xeeb ndaw, bu ñu xeebi jëf. Sëñ Tuubaa nee na jëf lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb, mën naa ànd lu ne. Yiw, jëfu yiw, Sëñ Tuubaa nee na lu mu tuuti tuuti bu ko xeeb. Daal ne jëfi safaan lu mu tuuti tuuti bul ko xeeb, mën na la àndil lu ne. Am na ñoo xam ne sàngara moom na leen ba ci lañ faatu, waaye buñ fàttaliku kaasu sàngara ba njëkk a naan tàmbalee boobu xeeboon nañ ko de. Damay mos rek lu dara ba mujj sàngara yóbbu. Nga gis koo xam ne kii yàmbaa ko yóbbu, yaa ngi ci Yàlla jéggal, mu mujj ñu naan dof naag yeewu leen ko def nangam. Te bu fàttali ko lëm jëkk a tux, bu yëgoon du ko tux bu jëkk boobu, ndax booba jur yi ci des te bu tuuti la. Ah sare mosal la kii waa ñëwul dara. Am koo xamante ni kii dem na ba nekk kilifa, ñu koy tuddal doom ju mu jur ci lu dul yoon, te Yàlla xam na ne boo demee benn yoon la ko mas a def, ne xaaral ma essayé rek far yooyu am ci. Nga gis waa joo xam ne ci la dëkk te loolu du ko dal. Moo tax sëñ bi jëf lu mu tuuti tuuti boo ko xeeb, ndax lu ne mën na cay juddoo. Iblis, Yàlla nañu Yàlla musul ci moom, jenn ji kenn musul dégg, wax naa leen ko samay bànd de. Iblis ku mën a yëkkati loo xam ne xam naa mooy Yàlla gu mu mas a def, musul mooy Yàlla de. Benn jëf lañ ko sant mu bañ, lii ko dal yëpp ci la ko dale, benn jëf. Kon na ngeen nañu góorgóorlu ñun ñëpp, Yàlla na sëñ bi nangul. Maa ngi leen di gërëm bu baax, di fasaat kóllëre bu baax, di ñaan sëñ bi nga ñaanal ma Cheikh Ibrahima mi nga xam ne moom sëriñ bi nangul na ko, nga ñaanal ñu ci barkeem, sa barkeem maam ju baax ji sëñ Assane ak sa baay, suñ borom nangul nu suñu jëf. Ndax kat dégg naa sëñ Modou Aminta mu wax ne Cheikh Ibrahima buñ ko nangulul woon duñ nangul kenn, bañ ko nangulee lañ nangul ñëpp. Waaw, te sëñ bi wax na ne wax leen ak Ibra Fall, mu wax ak man, loolu waxin la. Fi ne ñu yeewu ñëpp, am na ay kilifa yoo xam ne dañ daan jëf seen kër ba noppi yëkkati seen jëf jox ko sëñ Modou Aminta, te mën naa tudd seen tur, xam ngeen leen, ñu jege sëñ bi leen, benn nit a dox seen diggante ak sëñ bi. Sëñ Modou Aminta ne ko lu tax ngay indi sa jëf fii? Mu ne ko damaa xam ne jëfi Cheikh Ibra sëñ Tuubaa du ko delloo mukk. Sëñ Abdou Khadir ñëw, bàyyi Cheikh Tall Gallo nee na ma, xam nga loolu gën a wóor. Sëñ Abdou Khadir ñëw na seeti sëñ Moussa Fall, ne ba mu agsee sëñ Moussa tàmbali tëral gàtt yi. Sëñ Abdou Khadir ne ko dañuy daal di jàll nag, dañ la doon seet rek. Sëñ Moussa Fall ne yéen continuer leen togg, daal di yóbbu sëñ Abdou Khadir ba ca gaar ba, dugal ko ci train bi, jox ko addiye, daal di wàcc ne ña ñëpp wàcc, ñu wàcc. Sëñ Moussa Fall waa ko jëm kër ga, saxaar gi paan. Sëñ Moussa Fall ne ñuy togg na neex rek, gaa yi togg ndaw togg yu neex, ñu noppi ñu yenu ko mu jiitu, moom tawu Cheikh Ibra. Ñu naan ko sëñ bi jëm, sëñ Abdou Khadir ba mu demee léegi mat na ñetti waxtu, ñu dem ca gaar ba ñëw fekk ñu ne ko kii ba daa paan. Waaye Cheikh Tall Gallo ne keroog laa xam ne jëfi Cheikh Ibra bokku ci. Ah, nee na man may jiite woon togg ya, ku ne xam ne Cheikh Tall Gallo ci toggal Cheikh Ibra. Waaw, nee na mu daal di yëg ci wagon bi, fekk Sëñ Abdou Khadir mu toog, mu ne ñi ci wagon bi wàcc leen yéen ñëpp. Baye Fall yi bu njëkk bu ñu waxee nit dara da nga koy def de, wàcc leen. Sëñ Moustapha Fall musta wax nit dara te kook gàntu ñu tam, ndax xam nga lu tax? Suñ borom daa xam ne lu mu am ci sëñ Tuubaa la koy yóbbu, moo tax lu mu wax nit di nga ko def. Mu ne ni ñëpp wàcc, nit ñi wàcc, Sëñ Abdou Khadir rek des ci kii bu ma lal kat mel ni ku ne ci néeg, lal lal yu rafet teg ànd raxas. Ay Sëñ Abdou Khadir daanaka loolu du ci jëfandiku lu bari.
Mu taajal ci wagon bi. Sëñ Abdou Khadre mos ci daal di ne kon mun ngeen koo kii, ñu daal di jël wàcce rek, saxaar gi sifflé. Dañu sax ne noonu de, ne ko Mbàkke, ñun jëf du jëm si ñun ñu koy delloo jëm ci yéen, du am mukk. Loolu mag ñi lijjanti nañ ko, ñaar ñooñu lijjanti nañ ko ba noppi. Ñun luñ jëme ci yéen day àgg. Waaw, jëf joo xam ne day àgg par force, di ci dugal sa jëf baax na. Waaw, jëfi Cheikh Ibrahima Yàlla na sama borom nangul ci barke sëriñ bi ak Cheikh Ibrahima. Waaw, sant nañ leen bu baax, jërë ngeen jëf. Yàlla na Yàlla may dégg ak topp, mu bañ a doon waxtaan rek, doon lu ñu jëriñoo. Ñun ñi koy wax it ñu bañ a doon la waaja daan wax leeral néeg bi ba noppi lakk sa bopp ji koy sondeel. Waaw, ñun ñi koy wax it nañ ci ne nag. Jërë ngeen jëf. Salaamaaleykum wa rahmatullah.